Ëllëg yawmal xiyaam kuréel bu nekk.
Aaya boobu laa ko insaan malaaka di jéem a def def.
Léegi bi Imaamihim mooy lan?
Déglul rek.
Awalan bi imaamihim mooy lan?
Déglul rek.
Seen njiit. Seen mujj.
Déglu rek, waaw.
Léegi xeet wi kan mooy seen njiit? Xeet wi non, imaamihim sax foofu téere lay firi.
Ñun Ñun murid ñun murid Sëñ Tuubaa seen njiit.
Mais ba léegi am na ñu ko firee, am na ñu ko firee seen yonent.
Ñun murid Sëñ Tuubaa
Kullu unaasin la wax, kullu unaasin, waxul kullu ummatin de, da ngay déglu.
Xeet wi kan mooy seen
Sëñ Tuubaa.
Waxul tafsir.
Waxul bi ummati, bi imaam yi la wax, seen njiit, seen imaam.
Kullu unaasin la wax.
Non, ankay foofu sax foofu sax bi imaamihim xam lan lay firi?
Waxul seen
Téere lay firi, téere kenn ku ne dañ lay woo.
Subhanallah.
Déedéet, déedéet.
Ay ca nañ leen dem. Wàcceel gaa yi, Irada, wàcceel gaa yi waaye lii genre.
Déedéet, déedéet, nan demaat ci xam-xam, bu leen wàcce, nan demaat ci xam-xam.
Wàcceel gaa yi ba mu des Cheikh mi waaye ñu dem ci mu fassiru ñu xool. Ñu dem ci mu fassiru, dem ci alquran tamit, dem ci alquran.
Mu fassiri la Yàlla da la yónni. Mu fassiri lay mu fassiri.
Déedéet.
Non, déedéet, ci alquran ci laa koy indil, laa koy indil imam fu muy firee téere, imam ci boppam day firi téere ci alquran.
Tabari yeeg Tabaraane sem.
Non, ci alquran ci
Boo fi ñëw indi moom lañu boole ko tafsiram sànni.
Waaw, dañuy dégluwante, dañuy dégluwante, il faut ñu dégluwante, il faut ñu dégluwante.
Bàyyi leen ngeen waxtaan.
Allo.
Waaw, aywa, ñëwal, may ko 5 minutes.
Waaw, may ma quelque temps ba waaw, boo xoolee maanaam borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ni keroog yawmal xiyaam dañuy woo bépp unaas la wax, waxul kullu ummatin de. Fekkoon kullu ummatin kon ñu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi la ñuy woo. Boo xoolee xeetu Isa ñu woo yonent Yàlla Isa, boo xoolee xeetu Moussa ñuy, waaye kullu unaasin la wax. Unaasin mën nga ko firee jamaa wala comme turux yi wala képp koo xamante ni daa amoon ñoo jiite woon di leen jiite ci lislaam. Kon kooka seen njiit loola la Yàlla di woo, ndax yonent bi nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an raa'iyatihi. Borom bi subhaanahu wa taala kon ci kooka lay woo, laaj ko mbooloo moom mu jiite woon. Kon kay Sëñ Muntaxa moom bu nee ëllëg yowmal xiyaam bu Yàlla teewee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew, léegi moom da leen fay bàyyi dem ci Sëriñ Tuubaa, ndax moom moo nekk imaamam foofa. Xam nga loolu da kon da nga koy mën a dégg. Ñaareel ba tamit, comme ci wàllu ramb, dafa mel ni damaa desee déglu débat bi, waaye dafa mel ni dafa am ñu xaw a contre wàllu ramb. Te boo xoolee kon yonent Yàlla kii junni nit, loolu yaakaar naa ñëpp gëm nañ ko, képp kuy ab jullit. Kon ramb moom kenn mënu koo dàq ci lislaam, waaye tamit lu mën a nekk la noonu ak may Yàlla nag moom yëmul fenn. Nekkul ni Yàlla da koo tënk ci saxaaba yi wala da koo tënk ci taabiina yi wala da koo tënk fenn. Yàlla moom mooy comme ni ma ko waxee, yaxtasu bi rahmatihi man yasha, mooy jagleel ngëneelam ak ay yërmandeem ci képp bépp jaamam bu ko soob. Kon loolu moom luñ war a mën a nangu la ci buñ sukkandikoo ci lislaam ak ci sariatu nabi. Xam naa dañuy bàyyi ñeneen ñu ñëw léegi après, kon ñu moo xam dëgg-dëgg lii bi sax débat bi, parce que damaa desee teewlu.
Naasir kaay, tey dama lay saaf.
Waaw, defal ma 5 minute.
Waaw, defal ma
Maa yow la wala yaa waaji la. Yaa waaji képp la wala.
Déedéet, du maa yow, Maag Cheikh mii la, maag Cheikh ayam bi mu indi nii. Voilà, léegi 2 minutes Bëgg ma gaaw a jeexal waaye garaaw.
5 minutes, 5 minutes la jox waay.
Waaw.
Non, ba ëpp na la jox juróom, na la jox juróom. Eh Naasir, maa jum loolu jël sa temps par jub wàccalam. Naasir, maa ngi jégalu de.
Yaa ko tey loolu.
Ana Moussa? Non, non, billahi walaay, tey loolu du ma ko def, xalaatuma ko. Naasir moom sama doomu ndey, du ma ko wàcce. Naasir modérateur sa laa ko def, moom muy laaj ko. Naasir modérateur laa ko, Naasir man du ma musuma ko wàcc te laaj bi damaa juum.
Voilà, léegi yow ma nad'u kulla unaasin, nga ne unaasin faaw ay jamaa. Kan moo la unaasin ay jamaa la mën a firi? Maam unaasin mooy aw nit rek, mën naa firi umma, mën naa, waaw, mën naa firi jamaa, waaye nag fii umma lay firi, wala boog ñu firee ko unaasin ay nit rek. Ay nit.
Unaasin aw nit la, aw nit nag mooy.
Waaw, d'accord, aw nit. Léegi d'accord naa ci loolu, loolu garaawul. Léegi yow ma nad'u, bis ba nga xam ne dañuy woo kulla unaasin, bépp aw nit, bi imaamihim ci seen téere, bi imaamihim ci seen téere. Léegi lan mooy tegtale?
Déedéet, bi Imaam yi ci seen njiit, bi imaam yi ci seen njiit la.
Waaw, doo déglu ba mu pare yow kii rek. Léegi lan mooy tegtale ni imaam fii li muy firi moom mooy téere? Mooy li déglu li ci Yàlla teg. Fa man uutiya, nit ñooñu koo ci xam ne joxeef na la kitaabahu, téereem, kuñ ca jox téere bi yaminihi, Ci ndeyjooram, fa ulaika, ñooñe, yaqra'uuna kitaabahu wala yuzlamuuna fatila. Kon Yàlla lim ci teg, alquran faaw ngeen tadabbur ko. Yàlla lim ci teg mooy wane ni fii li ñu jublu ci imaam fii moom mooy aw téere. Léegi beneen, am na beneen aaya boo xamante ni soo
D'accord.
C'est pas vrai.
Waaw, déglu ba pare rek. Am na beneen aaya ci li may wax ni mu fasiru ne ñoo ko wax, man damay ñëw jaaraat ci li ñu wax rek. Léegi
Mu fasir moom moo firee bi imaamihim ci seen téere. Ban mu fasir laa bëgg, benn rek boo ko mënee.
Demal Ibnu Jarir Tabari, demal Ibnu Kasir.
D'accord.
Maanaam foo dugg sax, foo dugg rek di nga fekk mu fasiru ne ñu wax loolu. Boo demee ci Ibnu Jarir, ma njëkk indi sax Ibnu Jarir wala boog Tabari, dafa toxal ci Ibnu Jarir, dafa ne waxtaarahu Ibnu Jarir Tabari. Am Tabari loolu waa dafa wax ni qaala Zeydin bi kitaabihim allazi unzila ala nabiyihim min, mu ne waxtaarahu Ibnu Jarir Tabari. Non, soxlawuma loolu. Naam, waaw, dafa wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, mu ne ay bi kitaabi amalihim.
Partie tafsir bi, Nasir, taxawal, da ngay lire partie tafsir bi nga da ngay lire partie aaya bi nga indi beneen partie.
Yow, man ma neexoon du ma lire tafsir sax, damay ñëw rek ci aaya bi rek li mu wax rek. Léegi li koy gën a firndeel, li gën a firndeel ni borom bi
Lii iPhone nga yor, boo tàppee tafsirul Quran Cheikh Ibrahim Niass dina la ko indil.
Non, tafsir ba nu mu tudd? Tafsir ba nu mu tudd?
Wala nga may ma mu génn, ma capturé lii bi, yónnee la ko, indil la ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sax bi, na ngeen def? Ngeen di ziare, di rafetlu live bi. Salaamaaleykum.
Nañ la kay.
Waaw, ñu ngi rafetlu live bu baax. Am na solo seen waxtaan bi. Maa ngi dégg yéen ngi wax si mbirum ràmm, mbirum ràmm. Yow moom xam ne Yàlla moom ba la wax ci lan la si wax. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Waaw, foofu kay man dama jàpp ne fii lu nit ñi di wax fii yëpp waxu fii la rek, mais fee moom kenn amu fa dara.
Déedéet, fee nag rambu am na fa, am na yeneen aay yu ko firndeel.
Fee, waaw, indi ma ay yooyu.
Laa yamlikuuna shafaata illa man ittaxada inda rahmani ahda. Demal ci suuratu Maryam. Léegi kon rambu fu ak aay bi nekk ci ayatul kursi yi. Yow léegi loolu fan nga koy dugal? Ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li wax ne Sidna Usmaan dana rambu 70,000 nit, loolu foo koy dugal kon bu fekkee rambu gëmoo ko?
Boobu moom jàpp ma ko. Boobu moom jàpp ma ko, ma ne.
Waaw.
Képp ku fay ramu, d'accord naa ramu. Mais képp ku fay ramu.
Waaw.
Borom bi moo lay jox ndigal.
Waaw, borom moo lay jox ndigal.
Baal ma yaaram, baal ma yaaram, baal leen ma. Bu fekkee ne yow mi ci commentaire yi, maanaam la ñuy wax tafsiru Cheikh Ibrahima Niass mooy sa problème, bu dee loolu nga amal problème, nañ ko xam léegi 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 si, wala boog ñu mujj la live bi, parce que kooku noonu tafsiram boobu amul leen loo si mën a
Cheikh, tafsir bi mi ngi tudd fii Riyaadi Tafsir, dégg nga? Tafsiru Cheikh Ibrahima Niass mi ngi tudd fii Riyaadi Tafsir, noonu la tudd quoi.
Jabaate ngeen trop complexe.
Pour ëllëg boo ci def baas, boo duggoon mën nga ko am PDF sax.
Waaw, yomb na kay. Foo dem ci
Waaw, mais nag mu fasiru ne amul am mu fasiru ne wala gisaguma kenn koo xam ne si ni maanaam dafa wax yéen li ngeen di wax waa Sénégal yi lii la ñuy wax ni moom ñoom rek ñoo koy wax. Mais mu fasiru ne mu fasiru ne
waxuñu bu leen ñu fontoo mu fasiroon yi waa Sénégal ak waa Louga.
Nasir, lan mooy mu fasiru?
Non, tafsir ak kii bi sax gisaguma ko de, maanaam bu Ibrahima Niass bi mu wax nii, man moom lay xaar mu indi dalil moom mu indi. Léegi nag jox naa ko benn kii
ak Cheikh Ibrahima Niass ak Ibnu Kasir lañ ci yemale. Ku tafsir tafsir nga, soit da ngay doyloo tafsir kii doyloo tafsir.
Dégg lan mooy mu fasiruna? Mu fasiruna moom mooy lan moom?
Yaakaar aay bi boo ko daajee rek
fexeel ba génnee Baye Niass ci mu fasiroon yi rek, fexeel ba génnee Baye Niass ci mu fasiroon yi rek.
Waaw kay.
Dëgg-dëgg.
Ay yow.
Wallaay complexe leen jàpp sax de, complexe, waaye ñoom ñëpp leen ëpp xam-xam.
Da nga ko jéem a génne
Cheikh Ibrahima, ñoom ñëpp leen ëpp xam-xam.
Leen ñu rek Nag ah. Jàpp leen si rek, génn leen foofu nag.
Waaw.
Amul génn leen foofu de, amul fenn lañ génnut. Nga yebaate gi nga yebaate moom kay lenn da nga ci da lay doy comme dalil bu bañ laa doy comme dalil. Ñaari
Seen aay bi leen ni ngeen ko yaakaaree sax dafa ëpp.
Ma ne.
Ngay lan?
Waaw.
Ma ne seen aay bi yow ma na doo gi.
mayel sëñ bi mu wax. Mohamed Tafadal.
Defee bu ko defee tamit tafsirkat yi yëpp dañ ko doon def. Bu leen fontoo nit ñi ni ngeen complexé, man jaaxal na ma. Nasir, mais daaw ma la mere lu bari, mais tey mere naa la. Yow Ibnu Kasir da jëmut yeneen ay yeneen moo fasiroon ay yéen.
Dëgg de, man wahabi si complexe gi ñu leen joxal tey laa ko gëm nag.
Bu fekkee ne ki wax sa réew la dëkk rek, sëñ bi nga jàppee ko.
Alpha Ba, yaa ngi romb ci live bi, yéegal. Bu fekkee da ngaa wóolu sa bopp. Gis naa la romb nga léegi ci live bi, xaw ma dem nga, xaw ma yéegaatal yow Alpha Ba. Voilà, àggale leen.
Alpha da yéeg, Alpha nee ko na yéeg, am na ñu ko fii xaar.
Alpha dina ñëw fi di waxtaan ak yow, yow may ñu waay.
Alpha man Alpha Ba.
Romb na fi léegi, gis naa ci ibaadu heure bi moom la. Démb maa ngi seen live ba ma ñëwee ñu ne ko Ousmane am na ku ñëw.
Alpha de Bu fi yéegoon dana daj, bu fi yéegee dana daj de.
Xam na ma bàyyi koog man rek.
Zone confort am boobu mu créé, Alpha de zone confort am boobu mu créé, dajale fa ay gars yi da leen napp.
Man ndongo su ndaw si maa ngi nii sonal leen, mënuloo leen ma dara. Tegal naa leen fi aaya boo xam ne mënoo leen ko liggéey.
Yow ndongo su ndaw si Nasir.
Asalaamaaleykum. Xanaa da ngeen di xaru.
Xaar ma nuyu, xaar ma nuyoo.
Du la bàyyi ci cercle am. Nasir, bàyyil ma leeral la benn affaire. Alpha du la bàyyi ci cercle am parce que Alpha boo xawee amee tuuti niveau bu ko gën a kawee wala bu ko tolloog moom soxlawu la. Ay booy yu muy nokkatu la soxla.
Waaye kan moo am niveau? Waaye yow Alpha di sama sëriñ nga naan ay Alpha moo ma raw fuuf, bàyyi sa caaxaan yi.
Yàlla, Alpha soxlawu la ci wetam. Alpha soxlawu la ci wetam laa la wax. Alpha soxlawu la ci wetam. Boo lay da ngaa jàpp ne moo la raw, mais Alpha gëmu na moo la raw.
Nasir, may ma ñaan leen leen.
Man mi maay seen
Nasir, may ma ñaan leen leen. Kii Irada laa bëgg a wax, Irada. Léegi Alpha ba am na xam-xam, man aw ma xam-xam. Waa baal ma ma ñaan la leen Nasir. Léegi Alpha am na am xam.
So débat bi du Alpha jarul ngay
Waaw, baal ma rek. Waaw Nasir, baal ma ma wax, xamoo lu may wax.
Yow yaa yàqal ba nga tourné débat
Après ngeen àggale. Léegi li ma lay ñaan Nasir.
Non.
Mooy ngeen dem xoolal Alpha ba.
Ñëw ci xam
Na ma may audience.
Dara ngeen continuer.
Waaw, demal, demal, demal.
Nasir, baal leen ma tuuti ma réglé dara ngeen continuer. Kii sa Oustaz Sunna yaa ngi fi wala? Kon wàccal, wàccal, ñu jox Cheikh Baye mu yéeg, nee na day.
Tuuti s'il te plaît. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Mohamed Irada, Ousmane, Cheikh Rouhani, mon ami Ndiaye ak Nasir ak Aqib Cheikh ak Abdoulaye yëpp. Nasir, xaw ma lu tax nga wàcc, waaye bëggoon naa la fee delloo ziar, bëggoon naa la fee fekk. Wax Nasir, man personnellement laa lay wax, tafsiru Baye Niass moom laa gën a doyloo ci mbooleem téere tafasir yi am ci àdduna bi. Abdoulaye, baal ma ci sa micro bi s'il te plaît. Dama bëgg li may wax ni ñoom ñu dégg ko bu baax. Tafsiru Baye Niass moom laa gën a doyloo ci mboolem téere tafasir yi am ci àdduna bi. Commencé ko, waxuma la ci Ibnu Jarir, commencé ko ci Ata Ibnu Abi Rabah ba ci ki mujjee tafsir. Tafsiru Baye Niass moo ma ci gën a doy. Ñoom ñëpp ku ci wuuteeg Baye Niass, ma jël li Baye Niass wax, bàyyi sa wax ci. Léegi téere baa ngi nii, fii Riyaadi Tafsir Cheikh Ibrahim Niass, ci juzu salis bi, ci page 338, suratu Isra, ci discuter. Dama dugg tombeek ci seen wax jooju noonu ñu tuddal la bàyyi nga nekk di am looy rey ak di def sa yu naar quoi yooyu noonu. Maa ngi jégal, mën ngeen continuer.
Nasir lu ko tax a daw moom tamit? Nasir mbaa daa xamoon lii ñëw lu mu doon. Nasir, xam nga nag man maa ngi.
Nasir c'est
Nasir daf ñoo yeb, maanaam bu man am naa lu ma naqari sax, xaaral loolu foog ma sàkk ci pexe.
Non, Nasir, maintien de l'ordre bi moo ñëw.
Maa ngi wàcc na yéeg ko Nasir mi ngi ci liste bi, baal leen mu wàcc te baal ma, maa ngi wàcc na yéeg, mi ngi ci liste bi ngeen wax dégg na ko.
Ousmane, Ousmane, baal ma wàcc, baal ma wàcc.
Baal leen ma tuuti ma continuer lii. Maanaam xoola bàyyi sax continuer mu ne kafaana faxran, maanaam ñun xeet wi doy nañu puukare ida qiila lana yaa ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maanaam doy nañu puukare bis penc suñ ñu waxee ee yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii la ci teg. Képp ku wuuteeg wax ji nii ci awwalu ne ak aaxiru ne ci mufassiru ne, man wax ji laay jël, te wax ji moo gën a dëgër, moo gën a nekk dëgg. Ñoom ñëpp nañ dem fu ñu xam.
Nasir sunna Nasir yow tamit looy rëcc, bul dem.
Wil boog man xaw ma nan ngeen di gëmee ay tur yoo xam ne ni yow xamul existe na wala existé wul sax, ñu naan la diw nee na, mu naan danaan la dama ne nga ni xaa ñun la doomam a ngi nii ngay sikki sàkka yoo xam naan ay mufasiruna. Mufasiruna mooy lan?
Mon ami.
Mon ami, yow tamit da ngay xool li gunóor de.
Waaw, léegi Maanaam li Cheikh Baye génnee nii ci Riyad du tafsir, loolu moom laa waxoon sànq. Maanaam loolu wax naa ko sànq, dama wax ni am na ci mufassiru ne ñoo xam ne dañoo wax ni yonent bi lañ ci jublu, yonent yi seenub yonent lañ ci jublu. Am ñoo xamante ni
Non, c'est pas ça le problème Nasir, c'est pas ça le problème. Mooy réaction bi am ginnaaw bi ñu tuddee tafsiru Baye Niass. Loolu moom man mii sax boo xam ne dama maa ngi naan mere naa la ci loolu mooy problème bi fi mu ne nii.
Non, waa ji dama ni ko tafsiru Baye Niass nan la tudd, maanaam dama bëggoon xam ndax moom xam na tafsir ba nu mu tudd.
Non, C'est non, bi avant loolu Nasir, man personnellement gisoo ki ci commentaire yi sax boo gisee ma attaqué ko, loolu la. Maanaam dafa am loo xam ne ni man dama ko far xawta bëgg daal. Maanaam dafa mel ne ñun des fois dañuy amee mentalité que ne bu fekkee ne kii wax wax ji ci dëkk bi la dëkk rek, donc wax ji day tollu dëkk bi daal, day tuuti ba ne kii bi ba par rapport ak yeneen, parce que boo gisee biñ ne bi nga ne mu fasiroon nga naan ma Cheikh Ibrahima Niass, maanaam loolu dafa xaw a kii daal, dafa xaw am na mel tuuti daal. Problème.
Yàlla xam na ne iraada Yàlla xam na ne phrase Cheikh Rouhani, Yàlla xam na ne phrase Nasir boobu moo ma tax a yéeg.
Moom yow mën a doon moom ci seen téere la ko firee, seen téere.
Maanaam biñ ko ne mufassiroon, mu ne mufassiroon nga naanu Cheikh Ibrahim Niass, comme si Cheikh Ibrahim warul bokk ci mufassiruna yi. Lii moo ma tax a yéeg, waaye bu dul woon lii mënoon naa leen bàyyi ngeen continuer.
Billaahi.
Te aussi tamit maanaam lu mën a xew rek, yow li taxoon ñu tudd tafsir Baye Niass mooy que na li sëñ bi wax léegi, maanaam da nga ne bi imaamihim mooy nekk seen ay téere. En fait dañ koy firee comme téere. Loolu moo indi waxu tafsir bi tamit, bul fàtte loolu Nasir. Nasir suñu gars yi nga nag, mais bul ñu jéem a bëlëfe daal ak di kii.
Dama ni am na ñu ko firee seen téere, am na ñu ko firee seenub yonent. Boo demee ci tabar yi day indi ñaar yëpp, day indi ñaari wax yëpp. Mais même Ibnu Kasir sax yaakaar naa day indi ñaari wax yëpp.
Mais Ibnu Kasir dana jël ci beneen, dana jël ci yeneen tafsir Wala.
Am benn bu mu ci doon nag wax dëgg amu ci problème. Kan la?
Ibnu Kasir. Mais man xam nga sax maanaam wax ji yëpp man sama
Ibnu Kasir kay li muy tafsir lu ci bëri ci kii la koy jëlee. Non, ñoom tafsir kay da ngay toxal rek.
Maanaam ça veut dire que maanaam dañuy xool tafsir
Lu ci bëri ci Ibnu Jarir lay ci Ibnu Jarir lay jëlee sax.
Mais man daal Nasir, wax dëgg Yàlla, li ma xam ne gëm naa ko, man dama amee pas-pasu, du ma ne nationaliste sax, nationaliste xaw ma dama ko tuddee nationaliste, mais gis nga ci diine, ci l'islam, kenn mënut a xaabar xaabar yi ba dem fenn ba gënee ba jëlee fenn laa la.
Non, loolu moom feebar boobu moom yéen ñëpp la quoi. Maanaam feebaru kii boobu, xeet googu noonu yéen ñëpp la. Maanaam da ngeen a am feebar googu quoi. Yéen du ngeen xool xam-xam de, mais da ngeen di xool kii moo dëkk wala kii laa faral, yéen loolu ngeen di xool quoi. Mais xooloo leen xam-xam, xooloo leen Li ngeen di xool mooy man fii laa far, kii mooy sama sëriñ, fii laa kii.
waxuma loolu, dama ne rek non.
Mais du ngeen xool lan mooy xam-xam ak lan mooy kii, mais kii laa gën a gëm, loolu ngeen di xool quoi.
Nasir, déedéet, taxaw.
Aywa, ba ci kanam.
Iraada, bu fekkee ma nga ma may question bi ma laaj ko Cheikh Baye. Cheikh Baye.
Xam-xam la ñu xool te fu ñu gis xam-xam.
Damay bañ mu yóbbu sama yox fu ma jëmut, damay bañ mu yóbbu sama yox fu mu jëmul woon. Gis nga Nasir, boo dégg sànq, boo gisee maanaam damaa mën a xaw ko amee jikkoy nationalisme, maanaam problème mooy ci diine, ci l'islam.
Damaa gisut man ci lislaam loo xam ne nii danaa ko jéggi jéggi ba bàyyi ba pare dellusiwaat localement te du ma ko fi fekk, te wala boog damaa gisul loo xam ne nii sëriñ si ci dëkk bi wax nañ ko, ma war a mën a jëf ba jeexal ko bay jàll faneen. Bara noonu mooy liñ fi bàyyi ci xam-xam sax dama ko mën a jeexal. C'est ça mon problème. Moo tax daanaka maanaam fi mu ne bu fekkee ne doyloowuma ñooñu, man damay daal di doon benn complexe bu am problème, parce que liñ ñu jàngal ci diine mënuñu ko jeexal, dañuy sonn rek, mais mënuñu ko jeexal.
Billaahi. Te boo xoolee sax borom xam-xam yi gën a mag ci àddina bi yëpp, ñoom corrigé nañ leen ci seeni tafsir ak yu bari.
Beneen affaire Épargnel nañ werante bu bari bi nga xam ni moom la glace Nasir gi dem buub indiwaat ko.
Suñ borom xam-xam yi la. boo jëlee Billaahi.
Dañ ñoo épargne lu ngeen fi jàng ci téere yaa xam ne jànguñu ko, ñoo leen ko gën a jàng, dañoo préféré indil ñu la am njariñ ba bàyyi la amul njariñ. Lii la.
Wallaahi.
Iraada, baal leen ma, ma leeral loo xam ne Nasir mii def na ko fii seen ginnaaw, xaw ma day yéen woon su ou pas.
Waaw.
C'est-à-dire waa bis yi dañ ñoo yeb, jël nañ docteur Lo teg ko ci kaw Seydina Omar, moom Nasir mii. Man damaa teg sànq waxu Seydina Omar, billaay dégg
Waaw, kii Ousmane Fall, question boobu laa bëgg a laaj Cheikh Baye quoi, dama am benn question bu sew.
Waaw, xaaral ma leeral ko après nga laaj ko. Seydina Omar kii, baal leen ma, docteur Lo dafa jël salaatu tarawih, mu ni Seydina Omar loolu mu wax ni lii bidaa bu rafet la. Li ci Seydina Omar jublu déggin, nee na déggin, c'est-à-dire moom mi ngi interpréter nan la lu mu ci jublu. Mu ni déggin bi mooy bila kii bidaa luxa, ndax nee na mënut a nekk bidaa kii, comment dirais-je, charia. Nee na bu demoon ba nekk loolu tamit bidaa charia tamit dañ koy ñaanal njëggal. Nee na bu fekkoon loolu la ci jublu, kon Seydina Omar nee na docteur teg naa ko léegi, su ngeen ko bëggee naa ko tegat, kon dañ koy ñaanal njëggal kese, mais duñ ko topp ndax ay waxam dafa contraire ak waxu yonent bi. Kon lii la Seyd kii docteur loo wax jëmale ko ci Seydina Omar. Nasir mii di dëggal kàddu yooyu, nga xam ne ñii lu ma xam, xaw ma sax ñii lu ma leen di wax. Man soxna soo si yéegoon sànq tamit di xataraayu moom, ba mu ñëwee ma ne ko bala ngaa may laaj ci beneen sujet, lii ma la wax docteur loo wax ko wax ci, mu ne non, naqaru naa ko ci suuf, waaye looloo def ramification ba andi lii ngeen di wax nii. Waaye cosaanu wax ci loolu la. Docteur Lo ci boppam moo ni Seydina Omar bu fekkee ni da cee jublu bidaa bu rafet, kon dañ koy ñaanal njéggal rek, mais duñ ko topp. Ni ko nag am nga daraja ci l'islam bi, waaye nag duñ la topp ndax say wax daa juyeeg wax yonent bi. Docteur Lo nag mën a nan la mën a jëlee kàddu yu mel ni di ko jëm di jam Seydina Omar, di ko wax mel ni moom moo gën a dégg.
Léegi ci Cheikh Baye, adabatul ilm ci teggine xam-xam, bu fekkee waxi Seydina Omar dañ ko vérifier, ñu xam ne lii lu wér la ci xadis, lu sax la, est-ce que am na beneen borom xam-xam boo xam ne war naa mën a ñëw dajji ay waxam, di indi beneen waxu borom xam, beneen borom waxu mufassirun yi nga xam ne ñoo weesu woon, ba xam Seydina Omar moo gën a nekk xujja ci islam wala borom xam-xam yooyu ñoo gën a nekk xujja? Man loolu rek laa bëggoon, lënt boobu daal laa am, bu fekkee mën nga cee def ak leeral.
Bon, li ma xam de mooy maanaam ci diine ñoom boroom xam-xam yi dañuy wax ne Yàlla mooy wax, topp waxu yonent bi, maanaam waxu Yàlla mooy jiit, topp waxu yonent bi, topp dégginu saxaaba yi ci ni ñu déggee waxu Yàlla ji ak waxu yonent bi, ndax ñoom ñoo gënoon a jege yonent bi, muy wàcc alxuraan di wàcc ci moom, mu leen koy tekkil lu lënt, mu leeralal leen ko. Ñuy gis yonent di jëf, ñu ko ci roy. Ginnaaw bu ñaar ñooñu jàllee, waxu taabiina yi ak waxu boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw seen ginnaaw. Loolee tax na sax am ñoo xamante ne jël nañ seen kuréel wala jël seen bopp, tuddee seen bopp salafi yuuna, maanaam dañuy topp salaf. Am ñoo xamante ne dañuy wax ne seen credo mooy alquran wa sunna ala fahmi salafi salih, dañuy topp alquran ak sunna kem na ko salafu salih déggee. Te salafu salih, boo génnee yonentu ci décompte bi, ña ci jiitu ñooy sahabatul kiram. Moo tax dañ lay wax ne sax ki gën a ci zahir liñ ko jàppee, ki gën a néewle ay xadis wala ki gën a néewle lu mu jëlee ci xam-xam ci biir saxaaba yi, dañ koy considérer ne moom moo jiitu boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ginnaawam. Bon, lii mooy tontu bi nga xamante ne voilà, un peu académique, un peu kii. Maintenant nag mu des man sama position. Li ma jàpp mooy ku jox sa bopp liberté Ci ne buntu xam-xam tëjuwul, yonent yi képp la Yàlla jagleel, keneen ku dul yonent yi nit mën naa dégg loo déggul. Bu fekkee nit ki jox na boppam liberté boobu, kooka mën naa am droit ñëw am position ci xadis bu Seydina diw wala Seydatuna diw. Par contre, bu fekkee nit ki depuis le début sa manhaj nekkul joxe liberté boobu, sa manhaj mooy saxaaba yi lañ war a jiital ci déggin ci diine, ndax ñoom ñoo gën a xam diine, ñoom ñoo gën a nangam, ñoom ñoo gën a nangam. Kon yow waroo ëlbatikuwaat di jël waxu ku mel ni Seydina Omar radiyallahu anhu, nga xam ne mise à part li mu nekk ab saxaabi rek, waaye dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo jiitu ci lislaam, dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo jiite lislaam tamit. Maanaam position bu stratégique boobu mu occupé woon daf ko may ay salaaxiyaat yu bare bari. Yow waroo mën a jël sax waxu kenn ci saxaaba yi koo xamante ne yeggul ci rang wu Seydina Omar ci yenn domaines yi, nga di ko mbëkkale ak waxu Seydina Omar. Maanaam man Cheikh Baye, li may wax man la engagé. Mën naa jël waxu Seydina Aboubacar confronté ko ak waxu Seydina Omar, mën naa jël waxu Seydina Ali confronté ko ak waxu Seydina Omar, mën naa jël waxu Seydina Ousmane confronté ko ak waxu Seydina Omar, mën naa jël waxu Abdullah Ibn Abbas confronté ko ak waxu Seydina Omar. Mais du ma jël benn waxu Abu Muazil xaw ma kan al ansaar yi nga xam ne kenn ci ansaar la woon rek, wala rajul min al ansaar, di ko confronté ak waxu Seydina Omar. Comprendre leen li ma bëgg a wax. Maanaam du ma jël waxu benn ku ci kubaamu ci saxaaba yi rek di ko confronté ak waxu Seydina Omar. Léegi yow da nga ne bu xadis ñëwee, déggin bi njëkk bi firi xadis mooy waxu yonent bi, bu dee am na feneen fu ñu ko wax. Bu loolu amul, waxu saxaaba yi ñoom ñooy firi xadis yi. Léegi nga am koo xamante ne dafa dund ak yonent bi te bariwul ñu ko gën a xam yonent, moom mu ñëw def dara ba pare tuddee ko ab bidaa bu rafet. Yow nga ñëw ne ay boromi xam-xam wax nañu ne bidaa bu rafet amul ci diine. Képp ku ne bidaa bu rafet am na ci diine, dangaa bëgg a wax ne yonent bi wuruj na risaala bi ko Yàlla yónnee. Nga war a mën a sukkandiku ci waxu borom xam-xam yooyu pour weddi waxu saxaaba bi, mooy yaa ngi incohérent, tu deviens incohérent ak sa manhaj yow. Tu deviens incohérent ak sa manhaj, parce que sa manhaj moo doon waxu diine su ñëwee saxaaba yi lañ ci njëkk a déglu. Te comme ñoom ñoo ñu gën a xam diine prétendument, kon lu ñu wax ci diine ñun waruñoo am prétention ñëw ne dañ leen di gàggante ci loolu. Beneen bi mooy man waxu Seydina Omar bi, wax dëgg Yàlla damaa xamul, waaye jàpp naa ne Ibnu Taymiya réeral na ci ñu bari, ndax taawilaat yi ñuy jox wax ji Ibnu Taymiya moo ko njëkkee. Taawilaat bi ñuy jox wax ji naan ay non bidaa ci luxa la ci jublu, non Ibnu Seydina Omar naa Ibnu Taymiya moo ko njëkkee. It leen fàttali Ibnu Taymiya, bépp salafiste boo gis muy jàll baat Seydina Omar, Ibnu Taymiya moo ko njëkk baat jàll baat ci waxu ñetti fase. Maanaam Ibnu Taymiya moo ubbi buntu jàll baat Seydina Omar su bañeeru ay xam-xam ak ijtihaad ak yu kenn xamul. Donc bu fekkee ne bidaa ci luxa am na, bidaa ci diine am na, yaakaar naa Seydina Omar moom mooy awlaa mu xam ko que Imam Malik. Seydina Omar moo ko war a gën a xam Imam Malik, Seydina Omar moo ko gën a war a xam Abu Hanifa, Seydina Omar moo ko gën a war a xam Imam Shafii. Maanaam ñoom ñett ñi, ñoom ñeent ñi ñëpp, Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad, soo leen boolentee tollu ñu Seydina Omar ci catuwee ci xam diine ak dégg diine. Te yaakaar naa ne soo leen yeewaatoon tey ñoom duñ tollale seen bopp ak Seydina Omar ci catuwee. Donc de quelle raison ngay ñëw di jëlee waxu benn waaye boo xamante ne Ibnu Taymiya la tudd ci septième siècle, nga di ko jël di ko dóorale ci kaw waxu Seydina Omar? La shakka loolu du man xaju xam. La shakka loolu duwul manhaju xam-xam te duwul respecté sa doxin yow bi nga xamante ne moom nga tëralal sa bopp. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy bu fekkee dang ne nag da nga koy mbëkkale ak ab xadis boo xamante ne dañ ne riwaaye nañ ko jëlee ci yonent bi mu wax ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ak xadis buy wax ne kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaa dalala. Bon, yaakaar naa xadis yooyu su fekkoon wér na, Seydina Omar mooy awlaa mu xam ko man ak yow, n'est-ce pas? Donc su dee xam na ko ba pare teewul mu wax wax jooju noonu, mooy ne kon Seydina Omar Am na lu mu déggee ci xadis bi loo xamante ne ñun dégginam lañ war a jël au lieu ñuy jël suñu déggini bopp ak di xaaj ay mbir. Man personnellement jàpp naa ne bidaa bu rafet mënul ñàkk ci diine. Képp kuy wax ne amul ci diine tamit da ngay wax lu la neex rek, mais mënul ñàkk ci diine. Parce que même ki lay wax ne bidaa bu rafet amul ci diine, mu ngi def bidaa. Moom kay daf ko wutal beneen tur, waaye mu ngi def bidaa. Léeg-léeg mu tuddee ko nu ko neex nag, juste pour mucc ci loolu. Ñaareel bi mooy naka ngay jëlee jëf joo xamante ne nii, jëf joo xamante ne ay saxaaba ñoo ko jëf, nga di ko confronter ak xadis ahad boo xamante ne nii benn wala ñaari saxaaba ñoo ko riwaaya. Je répète li ma wax pour ngeen comprendre ko bu baax. Naka ngay jëlee jëf joo xamante ne ay saxaaba ñoo ko jëf, mu teg sax am wax ju ci ab saxaabi wax, nga di ko confronter ak wax joo xamante ne benn wala ñaari saxaaba ñoo ko nettali? C'est-à-dire jëfu ni'matil bidaatu hazihi bi, ay saxaaba ñoo jëf-jëf ci, ab saxaabi wax ci, te c'est pas n'importe lequel, Seydina Omar. Te nga mën a am yeneeni saxaaba yoo xamante ne jëf nañ ay jëf yoo xamante ne mën nañ ko tuddee bidaa, ndax bañ koy def yonent bi nekk fa woon, ci jamono yonent loolu xewul woon. Kon ça corrobore ci anam yu bari. Nga jël wax jooju di ko mbëkkale ak benn waxu kullu muhdasatin bidaa wala benn waxu man ahdasa fi amrina hada boo xam ne Sayyidatuna Aïcha moo ko nettali xëy na, wala benn wala ñaari saxaaba yooyu am feneen ci yeneen riwaay yoo xamante ne wérut. Et même dans la logique simple, doo confronter wax ak jëf. Donc jàpp naa ne Ahmed Lo su dee wax na loolu, njuumte gu rëy la ci moom.
Boo ma joxee ndigal ma tegal la ko, yàggul nga déglu.
Non, daa mel dafa mel ne man romb naa vidéo bi sax.
Ah, kon baax na, alhamdulilah.
Waxin la rek moo tax ma waxee.
Voilà, waa kay, jërëjëf.
Romb naa vidéo bi quelque part. Njuumte gu rëy la ci moom, njuumte gu rëy la. Ahmed Lo tollul ci xam-xam fu muy juumloowee wala fu muy weddee Seydina Omar ci diine. Laa moom laa Ibnu Taymiya mi ko jiitu ci wax ji, allazi tawalla kibrahu minhum. Léegi nag lii daf ñoo war a wan ñun su sufiyanke wala ñun taalibe sufiyanke yi que ne gis nga gars yi ñun lañ yeb rek. Buñ ñëwee fii di fuural seen gémmiñ yi, waaw, dañoo war a fonk saxaaba yi, ñooy suñu bàyyi ci diine, waaye kenn gënu leen a yab saxaaba yi, kenn gënu leen a mën a xotti xormaay saxaaba yi su leen neexee, kenn gënu leen a manqué de respect saxaaba yi. Lu leen neex lañ leen di wax, jàll ci leneen. Waaye bu ñëwee al bawun na fuux bi ñuy def, ñëw taxaw di tiital nit ñi, saxaaba yi, saxaaba yi, saxaaba yi, salafu salih, yabaate képp la. Quand ça s'agit de leurs intérêts, ñoo gën a mën a dëggaat saxaaba yi ak waxu saxaaba yi di jàll. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullah, Cheikh Baye, waxtaan bi li nga leeral ni am na solo lool.
Waaw, mais gars yi duñ tàppate laaj bi ngir Yàlla ak yonente bi.
Question bu ma ci bëgg a toftal Ba xam doxalin wi Doxalin bi waxaa bi si
Mohamed. Abdoulaye, baal ma tuuti, Mohamed.
Waaw, c'est
Abdoulaye, baal ma, Abdoulaye, baal ma tuuti. Mohamed, maa ngi lay nuyu. Bu fii ak 15h15 heure Sénégal, bu gars yi tàppatewul ba mu yegg 100K, maanaam d'ici 6 minutes bu ñu tàppatewul ba mu yegg 100K, Mohamed, tëjal live bi wala nga noppi ba live bi tëb.
D'accord. Am na def ko ne donc tàppatewul du la vidéo rek boo ko dugalee ne leen amee ko ñu laaj YouTube ba fi ne boo leen abonné la bañ, boo leen tàppatee la leen bañ. Mais daal te loolu yow du fekk sax da la sax laaj xaalis nga ne ah man xaalis dama laaj yuru ma dama joxe, mais lu yomb tàppatee la abonné ma képp du la wàññi dara. Xoola amee ma vidéo bi du la wàññi dara, loolu wàññiwul la dara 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 dara, ab jàppalante képp la. Tal man daal Sénégal daal Abdou continué ci li nga laaj.
Waaw.
Kébé, Kébé, da nga bëgg
bëgg naa tamit nga def benn taxaw.
Salaamaaleykum.
Nga defal ñu benn taxaw, waaleykum salaam. Nga defal ñu benn taxaw seetlu ci jàngat ci mbooloo mi fi teew nii, parce que dafa am na lënt yoo xam ne tamit jaar na fi. Est-ce que ñi nga xam ne la ñuy wax salafu saalix ak ñii di tuddee seen bopp salafu saalix, doxalin wii ñuy doxalee tey lañ daan doxalee ci kaw saxaabatu kiram, wala nga defal ñu ci benn leeral bu am solo rek bu fekkee mën naa nekk. Xaw nga koo cof mais.
Baal ma, dégguma, est-ce que mën nga répété waat li nga wax?
Ani doxalin wi nga xamante ne nii salafu saalix, ña nga xamante ne ñuy wax salafu saalix, doxalin wañ daan doxalee démb ak ñii di tuddee seen bopp ay salafu, ay salaf, est-ce que doxalin wii ñii di doxalee tey la ñuy doxalee? Loolu rek laa laaj nga def ci aw yaatal bu am solo, parce que ay lënt yu bëri mu ngi ci.
Parce que ñoom ñoo takk étiquette boobu di ko doxee, di ko waxee.
Bon, non, mais xam nga premier erreur sax ak première illusion bi ñu naxee jullit ñi mooy jël sa bopp tuddee sa bopp salaf wala as-salafi. Maanaam loolu naxee mbaay gënu koo rëy en fait. Ki njëkk a def loolu tuddi sos na bidaa bu bon ci diine boo xamante ne su ko Yàlla jégalul bu dee mu lakk ko. Donc doo fekk kenn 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 ci salafu saalix wala ci borom xam-xam yi koo xamante ne daganal na ngay jël sa bopp di askan sa bopp ci benn kuréel bu weesu woon. Mën nga intisaab sa bopp ci diine nag, mën nga intisaab sa bopp ci kii, ci ab jëmmi yonent bi al muhammadi par exemple, comme Salmanul Farisi daan nañ ko woowee Salmanul Muhammadi. Waaye tuddee sa bopp ay nit ñoo xamante ne duñu maasum, loolu doo fekk kenn koo xamante ne daan na ko def. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy am na benn borom xam-xam sax ci jamono yi la ko salafiste jihadiste terroriste yi rey, mooy Saïd Ramadan Bouti rahimahullah wa radiya anhu. Dafa bindoon benn téere tuddee ko as-salafiya marhala zamaniya mubaraka la mazhabun islami. Bi ci njëkk mooy boo ne as-salafu saalih, nañ taxaw d'abord ci concept bi ak définition des termes. Ñoom ni ñuy firee baatu salaf mooy les trois siècles yi nga xamante ne moom moo topp ci siècle, maanaam ñaari siècles yi nga xamante ne moo topp ci siècle yonent bi muy ñett. Ñu koy firee xadiisu xayru naasi qarni wala xayrul quruni qarni suma lazina yalunahum ak yeneen xadis yu mel noonu ci bunt bi. Mais fi problème bi nekk mooy ñi gën a yées ci diine laa la wax, ñi gën a yées ci diine ñëpp ci siècle boobu lañ feeñ tamit. Ni nga xamee ne ki gën a baax ci diine muy Seydina Rasulullah ci siècle boobu la feeñ, ginnaawam ñi gën a baax muy saxaaba yi ci siècle boobu lañ feeñ, waaye ñi gën a yées ci diine tamit ci siècle boobu lañ feeñ, te jëf yi gën a bon ci diine tamit ci siècle boobu lañ ko def. Ban jëf moo gën a bon taxaw di yejji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla wàcce ay aaya alquran ak ay saar sax ci naafiq yi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ci siècle boobu la xewee woon. Ban jëf moo gën a bon xulafaa yonent bi ñu fi bàyyi, ñii ñi rey leen, ñii ñi empoisonné leen, ñii ñi dagg seen baat, ñii ñi def nangam, doomu sëtu yonent yi ñii ñi rey leen, ñii ñi football seen bopp yeeg yu kenn xamul, te yëpp waa siècle boobu ñoo ko def. Te ñi ko doon def duwuñu ay juif, duwuñu ay chrétien, duwuñu ay bouddhiste, duwuñu ay chinois, ay nit arab yu xonq yu doon wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la. Ñi dagg bopp Seydina Hussein, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lañ doon bal sax. Bi ñu ko defee ba pare, ba tusubaa jotee, am na ci ñoo xam dañoo dem julli. Ci siècle boobu la amee. Ban nit moo gën a yées ku mel ni Xajjaaj Ibnu Yusuf laanatullahi alayhi, nga xam ne li mu def ci tooñ ci diine, li mu def ci tooñ ci àqi doomi aadama, bi muy génn àdduna rek wax nañ ne plus de 700 000 personnes ci ay prison ñoo xam ne daf leen tëj ci tooñ. Ci siècle boobu la nekk. Boo ko doon lim du jeex, mën ngaa lim des centaines et des centaines de cas comme ça. Ñu mel ni ñoom Xaalid ibn Abdullah al-Qisari, maanaam ñii bis penc soo moytuwul Firawna sax bu leen gisee daf leen di may ñu jàll ndax seen yéesaay ak seen bonaay. Te ñëpp ci siècle boobu lañ nekk, te ay jullit lañ, kenn ci ñoom duwut chinois, duwut indien, duwut nangam. Laa ilaaha illallaah Muhammad. Léegi boo ñëwee ne as-salafu saalih, maanaam les prédécesseurs pieux, là tu as un problème, parce que ban critère ngay joxe, critère de piété ngay appliquer bu boobaa pour xam ne kii mooy ku baax, kii mooy ku bon? Ndax critère de piété bi ngay appliquer mooy ki nga xamante ne ni dafa nekkoon buur, nekk xalif, wala ki nga xamante ne dafa nekkoon qaadi, wala ki nga xamante ne dafa nekkoon nangam. Mais ci ñi nekkoon buur ci jamono jooju am na ci ñoo xam ne ay góor jigéen lañ woon. Donc ndax critère de piété boobu dafay appliqué wu ci ñoom tout simplement parce que nekk nañ boobu ñu leen tuddee amirul muminin? Am na ci ñoo xam ne ay naankatu sàngara lañ woon. Ndax critère de piété boobu dafay appliqué wu ci ñoom? Am na ci ñoo xamante ne dañ daan tëddee seeni doom, ñi dañ daan tëddee seeni jabaru baay, comme Yazid ibn Muawiya laanatullahi alayhi. Dellul ci taarixu xulafaa rek bu imaamu Suyuti nga xool li mu wax ci moom. Ndax critère de piété boobu dafay appliqué wu ci moom?
Bu fekkee critère de piété bi mooy ku nekkoon mufti di joxe fatwa, ba am na ñoo xamante ne fatwa yi ñu doon joxe pour tailler des gens les textes sur mesure, bàyyil ma bañ a wax yenn yi pour ñu bañ a xel bañ a dem fenn. Donc quel est wala quels sont les critères de piété yoo xamante ne moom ngay appliquer pour wax ne kii ci salafu saalih la bokk? Là tu as un problème de concept. Mu ñaar. Ñetteel bi mooy boo définir critère de piété
Maanaam mbir mi soo si mënee joxe temps dina baax de, Mouhamed. Temps bi am na ci solo trop.
Boo définir critère de piété boobu ba pare, critère de piété boobu ndax dafay appliqué wu ci sa école képp yow, wala yeneen école jullit ñi tamit te ñu wuuteeg yow ci lañ bokk? Maanaam ndax j'espère que Abdoulaye yaa ngi may comprendre bu baax li ma lay wax nii. Maanaam étude la yoo xamante ne la plupart.
Baye, maa ngi comprendre bu baax a baax. Fi nga nekk nii dafa baax.
Jërëjëf.
Teewlu bu baax, macha Allah.
Lënt bi ngay dindi nii, macha Allah.
Léegi boo établir critère de piété boobu ba pare ak critère de sainteté, góor gi Ibnu Ramsès II, maa ngi lay ziar, na nga def. Boo établir critère de sainteté boobu ba pare, ndax critères yooyu dafay appliqué wu uniquement ci ñi bokk ci sa école yow, wala yeneen école jullit ñi nga xamante ne dañoo wuuteeg yow dañ ciy bokk? C'est-à-dire ndax as-salafu saalih ci école ahlu sunna képp nga leen di fekk, wala ci chia yi di nga fa fekk as-salafu saalih, ci zaydiya yi di nga fa fekk as-salafu saalih, ci mu'tazila yi di nga fa fekk as-salafu saalih, ci maanaam ci yeneen kuréelu jullit ñëpp ndax da nga fa fekk as-salafu saalih, wala boog yow ci sa kuréel képp moom moo am as-salafu saalih, wala moom moo am as-saalihu min as-salaf? Lii c'est une question boo xamante ne il faut nga tontu ko sa bopp wala ñu tontu ko ñoom pour que mbir mi mën a tege ci yoonu xam-xam, ñu mën a xam kan la ñuy waxal.
Taa bi am na solo de, te bu ma kenn wàcce waat, taa bi am na solo lool.
Donc.
Yow tëjal sa micro bi nga taa bi am na solo te bu ma kenn wàcce waat, doo tëj sa micro ban jox la taa.
Donc su fekkee loolu am na, critère de sainteté boobu ñëpp lay appliqué wu. Boobaa kat ñi xam ne man ni ma mën a nekk ci école ahlu sunna nekk kuy roy ci salaf, noonu la keneen mënee nekk ci école mu'tazila nekk kuy roy ci salaf, noonu la keneen mënee nekk ci école chia nekk kuy roy ci salaf, and so on so. Su fekkee nag amul, boobaa man taayal naa sama bopp sur mesure boo xamante ne Yàlla santut ma ko, yonent bi santut ma ko. Taayal naa sama bopp sur mesure boo xam ne Yàlla sant ma ko, yonent bi sant ma ko. Maanaam damaa jël sama kuréel ne ñoom ñëpp a baax, ñoom képp a baax, ci ñoom képp ngay fekkee ñu baax ñi, beneen kuréel bu nekk ñu bon nga fay fekk. Xam nga loolu ku ko wax nga duur bu rëy, maanaam wax nga lu dul dëgg. Man tey c'est pas parce que tijaan la que damay wax ne sama tarixa rek ngay fekk nit ñu baax ñi. Man tey c'est pas parce que sufiyanke la que damay wax ne sama kuréel rek ngay fekk nit ñu baax ñi. Man tey c'est pas parce que jullit naa que sama diine képp ngay fekk nit ñu baax ñi. Maanaam Yàlla baaxal na mbindeefam ci fu nekk. Léegi il faut ñu définir critère mbaax googu noonu. Donc su dee nag dang ne non, critère de sainteté bii ñuy jox as-salafu saalih mën nañ leen a fekk ci école yeneen yi bu dul école ahlu sunna laa, ubbi nga buntu. Mooy kon ndeke nit mën na wuuteeg yow ci sa manhajiya, nit mën na wuuteeg yow ci sa jàngin ak say suuf, te du tee mu nekk ku baax, du tee mu nekk ku nekk ci dëgg. Et boobaa ñu dem ñu xool kii ñuy tuddee Imam Malik radiyallahu anhu, kii ñuy tuddee Abu Hanifa radiyallahu anhu, mais dafa bokk ci seeni sëriñ, dafa bokk ci seeni sëriñ al imam Jaafaru Sadiq. Al imam Jaafaru Sadiq moo nekkoon ilimaanu Medinatul Munawwar ci jamono. Kenn la ci imaamu Chia yi. Ndax da ngay wax ne bokkul ci salafu saalih? Xaasha lillah. Maanaam ci njiitu salaf yi la bokk, ci njiitu as-saalihu min as-salaf la bokk. Et ni mu amee ci imaam Jaafaru Sadiq, noonu la amee ci yeneen i boroomi xam-xam, ay junne junne, duñ xaaj duñ jeex. Damaa joxe exemple Jaafaru Sadiq képp pour gàttal. Et xam nga ne kooku, maanaam man tey, man personnellement, soo ma indilee waxu imaam Jaafaru Sadiq, maanaam néew na ku may comparer waxam ak waxu imaam Jaafaru Sadiq ci as-saalihu min as-salaf, néew na. Voilà, du ne n'importe qui laay jël waxam di ko dëppale ak waxu imaam Jaafar.
Ndax xam gi ma xam ci sellam ak xam-xamam ak fi mu tolloon ak njubam ak yu mel noonu. Léegi bu loolu amee nag, ngay gis ne kon li ñuy tuddee al as-saalixu min as-salaf, ñoom ci seen bopp nekkuñu woon ci benn école, nekkuñu woon ci benn gëm-gëm, nekkuñu woon ci benn doxalin. Dañ daan wuute ay fatwa, dañ daan wuute ay gisin ci wàllu diine, dañ daan wuute ay mbir yu baree bari. Li nga xamante ne mën nga kitaabu ne dëppoo woon nañ ko, li nga xamante ne mën nga kitaabu ne dëppoo woon nañ ko mooy laa ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, ak ponk lislaami juróom yi, maanaam julli farata la, or, azaka, aj Màkka. Lii képp nga mën a kitaabu ne salafu saalih dëppoo woon nañ ci, te yaakaar naa julli ñi sax moom lañ dëppoo ba léegi. Waaye leneen lu dul lii di nga fekk ay wuute yu baree bare. Léegi kan ngay topp ci ñoom? Ndax da ngay topp ki jaar fi dëppoog fi nga bëgg, wala da ngay topp ki jaar fi dëppoog fi sa réew établir, comme par exemple Sénégal ñu ne la Malikiya lañ, manhaju Malik képp ngay topp, wala boog da ngay jox sa bopp liberté goo xamante ne ni dag naan képp ku wax lu dëppoog li nga xamante ne mooy sama xaal bi ma nekk ak circonstance yi ma nekk, moom laay topp ci masala boobu noonu. Léeg-léeg nga gis leen ñu naan la non, salafu salih ñoom ñëpp ñoo bokkoon aqida. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Maanaam ba ci wàllu sifaat yeeg wàllu aqida ci Yàlla ak yooyu noonu ñuy tuddee sifaat ñoom, mais da nga ciy fekk ci salafu salih ñu am ay wuute ci ay aaya, aaya bi nii lañ koy déggee, lii dañ koy taawil, lii dañ koy nangam. Maa ngi am fii benn téere boo xamante ne borom téere ba dafa dajale plus de 300 tawil yoo xamante ne nii ay boromi xam-xam ci salafu saalih ak ci lu dul salaf ñoom ñoo ko def ci ay ayaat yoo xamante ne ni ayaatu sifaat yi ñuy wax la ak ayaatu aqida yi nii bokkuñ ci dégg-dégg. Wàllu fiq moom xaddis wala xaraj, parce que bu ñu bokkoon dégg-dégg kii du am mazhabu Malik, kii am mazhabu Shafii, kii am mazhabu Lays, kii am mazhabu Awzaa'i, kii am mazhabu Xanafi ak nangam ak nangam. Donc bokkuñu dégg-dégg, bokkuñu jubluwaay, bokkuñu dem waay. Kon arnaque bi gën a rëy, maanaam arnaque bi gën a rëy ci àdduna bi, ci monde musulman bi, mooy ñëw ne dañuy topp salafu saalih. Lii c'est une arnaque, nu mu tuddati, arnaque intellectuelle la en fait, sérieusement, arnaque intellectuelle la. Te hijack pas-pasu nit ñi la pour dugal leen ci benn secte boo xamante ne ni secte bi du am porte de sortie. Man mën naa d'accord nga ne ma damay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën naa d'accord nga ne da ngay topp déggin ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo daan jëlee ci yonent bi, mais de là nga ne da ngay topp salafu saalih et que salafu saalih nekkul woon benn groupe bu monolithique, laa yaa ngi may bëgg a arnaquer. Et su ma la toppee ci loolu, dinaa nekk ci lu ma xamul. Am na benn téere bu ma leen di mën a conseiller, su ngeen ko bëggee mën ngeen ko jàng. Mu ngi tudd Manhaju Salaf fi Fahmi Nusus. Ki ko bind mooy Chérif Alawi Maliki radiallahu anhu wa rahimahu. Manhaju Salaf fi Fahmi Nusus, naka la salaf daan déggee yenn texte yi. Maanaam soo ci duggee di nga gis lu doy waar. Ngay xam ne gars yi di sol seen tubay rakk yi dañuy fontoo nit ñi rek, wallaay wallaay dañoo am jotu wax ju bëri rek, mais dara xamuñu ko ci salafu salih, dara, wala boog li ñu tuddee salafu salih ñoom. Beneen bi mën ngeen ci boole beneen téere, moom même auteur bi, mu ngi tudd Al Mafahim Yajibu an Tusaxax, dégg-dégg yu ñu war a kii. Ñaari téere yooyu sont complémentaires. Donc ci gàttal daal, lii suñu doom bàjjan yi di doxee fii, salafu saalih daanuñu doxee noonu. Ñii dañoo ñëw tombeeg jamono joo xamante ne buur yi dañoo amoon seen aqida, ñu ñëw bëgg a profité ci loolu, imposer nit ñi seen dégg-déggin. Yenn yi ñu imposer ko par yenn yi ñu imposer ko par dinar ak dirham, tailler ay textes sur mesure, dem ba wane ne ñoom ñooy champion d'Afrique, ñoom ñooy champion du monde, ñoom ñoo am cinq étoiles, jàppee seen bopp ay doomu Yàlla ak sëti yahud ak jarbaatu nasaraan. Lii képp la, nappaate képp lañ fi nekkee, waaye du ne du caagee ne dañoo nekk ci dëgg wala dañoo nekk ci njub gu nit ñi nekkul. Dictature bi mu ngi tàmbali jamono Mutawakkil al Abbas yi ak jamono yi ko topp. Jox naa leen indice, Ñi xam kon dinañ xam ne li may wax nii luñ mën a kii la, luñ mën a creuser la. Dictature bi, maanaam dictature idéologique bi, dictature de cette idéologie mu ngi tàmbali jamono Mutawakkil al Abbasi ak jamono yi ko topp. Bon, di nga fekk yeneen ramification ak yeneen corrélation nag ci lu jiitu Mutawakkil, mais cette dictature salafiste là proprement dite, de cette façon construite, jamono Mutawakkil la commencé ak Hanabila Bagdad, dof yooyu noonu, ñoom Barbahari ak ñoom kii ñu tuddati Ibnu, voilà, mu ngi noonu daal, ak ba ñëw jamono ñoom Qaadi Abu Yaala, Ibnu Taymiya ñëw gën a yokk ci xar mi karaw. Voilà un peu Abdou Lahad, merci.
Merci beaucoup Cheikh Baye ci lënt gi nga fi dindi nii, parce que li nga def ni am na.
Gars yi, tàppate yaa ngi yéeg, merci beaucoup. Léegi ko mën a maye cadeau rek, yaa ma gën a xam sama YouTube dama leen koy ñaan te Yàlla tax.
Ñu bàyyi kàddu gi keneen ñu bàyyi kàddu gi keneen ko mën a jël rek nga jël, mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci
Bu ko Cheikh Baye ñaan Cheikh Baye, dimbali ma, ñaanal ma leen sama YouTube ba rek te bu Cheikh Baye, dimbali ma sama YouTube ba rek.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Boo nga continuer.
Merci beaucoup.
Ngeen may cadeau nag.
SDD, Merci ci cadeau yi, yow ak Balla ak góor gi ak Kan Diallo, Lindo ak Abdoulahat, merci beaucoup yéen ñëpp. Maa ngi leen di ñaan yéen ñi fi nekk, ngir Yàlla, chaîne YouTube Mohamed bi, dem leen ngeen abonné ci ngir Yàlla. Man mi abonné naa ci, wàññiwul ma dara, jàpp leen ci rek, dafay tax liggéey bi gën a ñoŋ. Abonné leen ci chaîne Mohamed bi, abonné leen ci chaîne Irada bi, abonné leen ci sama chaîne man tamit, Cheikh Baye Niass l'officiel. Donc du leen yàq dara, benn clic la rek, s'il vous plaît. Abonné leen te vidéo bu ngeen fa gis ngeen bës j'aime, su ngeen ko mënee partager ngeen partager ko. Dama leen koo ñaan rek ngir Yàlla, merci.
Ku fa dem moo nekk nii rek, boo ko bindee nii, ma ko bindee nii, Mouhamed 1 TV, TV xaw ma TV xaw ma nu ñu koy programme, ku ko bindee nii rek di nga ko gis, ku fa dem.
Donc gis ngeen, s'il vous plaît, dem leen ngeen abonné ci waay. Mu ngi dugal vidéo yu am solo te vidéo yi dina gën a yokk. Te man tamit bépp vidéo bu ma def wala waxtaan yi ñuy def fii da ngeen ko fekk foofu. Donc jàpp leen ci rek, dem leen ngeen abonné incha Allah.
Kii si da kii Seydi Ali nga xam nga Cheikh Baye bi muy sàpp ci matam, boo gisaatee fii Cheikh Baye gi nii, ñoom benn Basir rek. Jàpp leen si rek. Abdou, continuer.
Non mais maa ngi wàcc joxe place bi pour ñeneen ñi suuf bëgg ñu leeral leen ci mbir mi nga
Ah mais laaji nga doon laaj am na solo de, ndax macha Allah
mu ngi gàngere réew mi, ñeneen ñi suuf ñu mën a laaj, ñoom ñu yéeg ñu laaj li leen lënt, ñu laaj ko quoi, parce que lii dañ cee war a def taxaw seetlu, def ci ay jàngat, leeral ko mu daal di leer. Bu ko defee li dox suñu diggante ñun ak ñoom, ñoo xam ne lii lu ñu créé la, loo xamante ay lënt kese la, mu ngi noonu.
Yéen ñi ko yéen amaatulu laaj wala ngeen a gëmmentu. Seydi Ali, maa ngi lay ziar de bu baax a baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar bu baax, Mohamed Cheikh Baye.
Ziar bi wér.
Tonton Ousmane, ñu ngi lay nuyu di lay ziar. Cheikh Baye, ñu ngi lay ziar. Waaw, waxtaan bi am na solo. Xam naa ñu ngi dabee fii Cheikh Baye di waxee ci salafu saalih ak ñoom seen, macha Allah, am na solo. Mais ñun bëggoon nañ mu ñëwaat tuuti ci comme ñoom niñ koy waxee, su ma juumul, lan moo indi, lan moo waral ñu jékki-jékki di dégg ay baatu ahlu sunna wal jamaa, ak itam est-ce que loolu dafa nekkoon loo xam ni ci saxaaba yi la tàmbale wala bëggoon nañ nga ñëwoon ci historique loolu, nan la demee. Beneen bi mooy ci wàllu comme niñ koy waxee wahabisme, loolu itam lan moo ko waraloon? Defe naa man loolu mooy sama question.
D'accord, Seydi Ali, salaamaaleykum, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu ngi lay fay nuyoo di la delloo ziar.
Bon, naa la tontu ñaari façon tontu. Benn bi mooy li nga xamante ne mooy kii bu classique bi, gis-gis bu classique bi. Beneen bi mooy man ma am sama own position. Sama position nag mën na laa bañ a engagé, sama gisin la rek. Dañuy wax ne école ahlu sunna, li nga xamante ne moom moo ko créé, bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugeewee, jullit ñi wuute dafa am ci seen diggante ci loo xamante ne ay déggin la ci ay texte ak ay événement yu xew. Loolee xewoon nag taxoon ñenn ñi pour bëgg dellu ci li nga xamante ne mooy source li fi yonent bi bàyyi woon de façon politique, ñu dajaloo waat ci ginnaaw benn buur, ñu tuddee leen aljamaa. Ñu fexe ba kenn ci ñoom di lee ko jaayante woon nañ ak moom, mu def tanazul, maanaam mu démissionné, bàyyee kenn ki nga xamante ne ni après jullit ñi dañuy dajaloo ci ginnaawam. Loolu sur le plan politique. Sur le côté idéologique maintenant ay intellectuel, jamono bi nga xamee ne kuréel yu réer yi wala kuréelu réer yi commencé nañoo fës, lu ci demee ni ki mu'tazila, lu ci demee ni ki jahmiya, lu ci demee ni ki chia, rafida ak yu mel noonu, ci wàllu ilmul kalaam ku nekk di génnee say kii ay qadariya ak yu mel noonu. Dafa am benn mbooloo boo xam ne dañ ne ñoom dañoo war a delluwaat ci source li fi yonent bi jàngale woon ak saxaaba mi nekkoon ci, sukkandiku ko ci alquran ak doxinu ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiitu woon ci gaa yu baax yooyu muy sahabatul kiram. Kuréel googu nag tuddee seen bopp ahlu sunnati, nga xam ne sunna la ñuy topp. Ki ci ñi ci gën a fës ñooy mën a tudd ci ñoom ci jamono yooyu bokk na ci ñu mel ne ñoom imaam Ahmad, waaye ak ñu ko jiitu, waaye imaam Ahmad moom daf ci am taxawaay bu rëy a rëy, moo tax bokk na ci ñi ci gën a ràññeeku ba ñenn ñi di ko tuddee ne moom mooy sëriñu ahlu sunna. Loolu c'est sur le plan intellectuel. Voilà, ba tey ji nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp yoon yooyu noonu, lu mbubb boobu la ñuy jéem a sol. Ci gàttal yaa gàttal naa lu yaatu lool nag, loo xamante ne xëy na mënees nañ koo gën a yaatal, mais ñaari aspect yi daal nga xam ne ñoom ñoo tënk wàllu li ñuy tuddee ahlu sunna, côté politique ak côté idéologique, yi ñooy les deux grandes lignes. Maintenant mu des man sama position personnelle, mën na la bañ a engagé. Dama jàpp ne lii ñuy tuddee école sunna wala ahlu sunnati wal jamaa, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci la yonent bi nekkoon, muy saxaabaam yu baax yi wuuteeg naa fekk jamono jooju noonu, ñoom ñooy ahlu sunna yi, ndax ñoom ñoo tegoon seen tànk fa yonent bi tegoon tànkam. Du caage ne am na kenn ku démissionné que na kañ topp wala que nit ñi wax ne moom la ñuy kiyal moom mooy ahlu sunna, déedéet. Sauf que dafa nekk ne idéologie yi amoon ginnaaw gi ci wàllu gis-gis ci texte alxuraan yeeg texte sunna yi, moo xam muy lu aju ci wàllu politique, économique ak wàllu aqida, dafa am école boo xamante ne dañoo nekkoon ci la yonent bi nekk strictement di.